Waaw, ñu jël Assane. Alors Assane, ñu ngi lay nuyu.
Jee Falil, maa lay delloo ziar, frère.
Tey yaa ngi participé ci marche bi, marche des détenus politiques 2021 2024. Tey bu ngeen taxawaat di marche, quel est le sentiment? Yow, ñu fàttali détenu politique nga, ci dossier force spéciale lañ la téye woon.
Bon Falil, maa ngi lay nuyu. Pour quel benn rectification rek, nekkul sax marche ex détenu politique yi. Benn marche la boo xam ne que ay frères patriotes ñoo ko organisé, mu dajale fi ay ex détenus yoo xam ne ils sont des patriotes ak ñoo xam ne mosuñ sax tëdd kaso. Ñoom ñoo ñëw tey ci marche blanche bii nii quoi, pour nekkaat ci continuité bi ñu nekkoon dès le début, ci doon xeex pour une révolution, et révolution boobu guide bi nekkoon Ousmane Sonko. Loolu moo ñu indiwaat fii nii tey quoi.
Cette révolution bi ngay wax, d'habitude gis nañ say réaction par rapport ak réseau yi. Cette révolution quelque part dafa des.
Bon, y a une contre-révolution, y a une contre-révolution, et contre-révolution bu amee, stratégiquement et idéologiquement dafay laaj taxawaay, mooy jéem a def analyse ci anomalie contre-révolution bi lan la, pour mën koo éviter la prochaine fois. Et loolu tamit nekkul dans l'émotion lañ koy amalee. Il faut que ñu am ko ci dal ak ci ay xalaat ak ci mun a dévier lu mel nii ba tegaat mbir bi ci yoon. Et en 2029 ñu bañ a éviter lu mel nii, parce que anomalie ak symptômes yi mu ngi suñ biir ba tey. Et buñ jéemul trouver comment se débarrasser de tous ces choses là nga xam ne moo waral contre révolution bi, 2029 mën nañu dabaat.
Yaa ngi wax am na anomalie seen biir. Le président mi ngi wax sortie mujj face à la presse, Pastef nu muy doxee ni bu yàgg bu ñu moytul day tas.
Bon.
Est-ce que rejoindre la foofu?
Bon, comme ni wax mooy ci contre révolution bi, xam nga suñ parti bi y a une infiltration boo xam ne c'est de l'intérieur, moo gën a grave sax adversaire bi nga xam da nga ko am de face, mu lay mu nekk sa adversaire. Nga xam ko, adversaire bi ngay gën a am mu dangereux mooy bi nga xam ne il est de l'intérieur, di dox à contrevent ou bien à contresens yow fi nga jëm. Et loolu tamit, bu dee infiltration yooyu teeluñ koo neutraliser, mun na yàq parti bi. Mooy li ma wax, on doit waruñ nekk ci émotion, ci ay stratégie ak ay méthodes la ñu war a nekk, développer ko, xool comment infiltration yooyu naka lañ koy génnee ci biir parti bi ba tegaat révolution bi ci yoon. Et ëllëg comment faire ba infiltration yooyu du amaat, parce que tamit jalons yi ñu war a teg ak garde-fou yi ñu war a teg ba infiltration yi amaat, ba tey tegaguñ ko. Voilà.
Des na lu bëri.
Waaw, parce que idéologiquement am na ba tey ñun ak ñoom yoo xam ne bokkuñ idéologie bi, et ba tey ñu ngi ànd ak ñoom. Et ay nit yu bokk idéologie ak gëm-gëm ñoo mën a ànd. Tant que nit mu ngi ne mu bokk ma nga yëggu, mais damay ànd ak yow, xamal ni am na benn intérêt bu crypto personnel bu lalu ci ànd boobu mu ànd ak yow. Te loolee waral saa bu ñu eggee ci nguur rek mu am mbiicoo mbaaloo. Voilà.
Dañuy dem ci actualité parce que L29 et L30 adopté woon nañ ko en plénière. Tey le président de l'Assemblée nationale mu ngi xibaar ne le président dafa demander une seconde lecture. Noo jàngatee li nga xamante ne moo di cette réaction du président?
Bon, réaction président bi, à chaque fois mu ngi moom mu ngi ci logique am quoi. Comme il a demandé une seconde lecture de la loi, bon, nañ dem ci seconde lecture boobu noonu rek. Wax ji mooy waruñ am des discours d'animosité entre nous, parce que li nga xam ne dina xew ëllëg, ala kulli haal day xew. Kon donc même bu dee divergence am na suñu biir, dañ ko war a def ci xel bu sell, def ko ci ay discours ak ci ay débat yoo xam ne que dina amul njëriñ sénégalais yi, mais warul nekk mukk ci animosité. Man ci loolu laay woo patriotes yi ak ñëpp ñi nga xam ne que ñu ngi ci biir parti bi quoi.
Ba ñuy balaa ñoo dem, balaa ñoo jeexal rek, yow te un fervent combattant de la justice, rawatina li nga xamante ne martyrs yi dund nañ ko ba tey ci yoon. Président bi am lu mu ci wax, yoon dana am. Est-ce que am nga ci yaakaar yoon nu mu war a amee concrètement dina am?
Bon, yoon bi wax na ko, mais li ñu xaw a jaaxal mooy am na ci dossier yoo xam ne que dese na, des na, soxlawul muy yàgg noonu, parce que suñu frère bi nga xam dañ ko dóor bal au Parcelles Assainies, Cheikh Wade, vidéo yaa ngi fi, et policier bi ko dóor bal bi xam nañ ci ban commissariat la nekkoon. Notre frère Abdoulaye, Pa Abdoulaye Touré, torture yi mu ngi fay tudd ay tur, te turu ñooñu ñoom xam nañ ci yenn condition lañ nekkoon. Kon donc yooyu soxla lu muy yàgg quoi en fait, ak yu mel noonu. Voilà. Contrairement am na lu mu expliqué ci enquêtes yi nga xam ne mu ngi am ci ex détenu. C'est vrai, y a eu des enquêtes yoo xam ne mu ngi am ci ex détenu, ñu ngi leen di woo brigade recherche bu gendarmerie bu Colobane di leen enquête. Voilà.
Kon enquête yi mi ngi continuer ba léegi.
Enquêtes yi mu ngi am, waaw, mu ngi am waay. Merci beaucoup.
Si donc mi ngi noonu, ñu xool enquête yaa ngi am, ñu ngi woo ay détenus di leen enquête. Kon donc mi ngi noonu. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ziar nañ la bu baax.
Tur bi ak sant bi?
Maa ngi tudd Mamadou Danso.
Dëkk fii ci Golf Sud, bokk JPS Golf Sud.
Alors tey lan moo waral tey sa participation tey ci marche blanche bi?
Waaw, marche bi tey dañoo ñëw pour soutenir nos frères ñoo xam ne dañ leen jàpp ci digganteeg 2021 ba 2023. Léegi nag ñu ne justice pour ñooñu ak justice pour nos martyrs. Waaw, loolu moo ñu tax a jóg tey.
Alors tey seen parti bi bëri na coow. Noo jàngatee cette situation, coow bi ci kaw Diomaye, Sonko?
Waaw, coow li moom, man lu may wax rek, bu fekkee ñëpp ni man la ñu mel, coow du am, dara du am. Man kenn rek laay topp, kenn rek laay déglu, muy le président Ousmane Sonko. Waaw, man moom laay déglu, moom fu ma joxoñ foofu la, lu mu wax loolu la. Man déglu ma keneen, Sonko rek laay déglu. Waaw, ñun Pastef, ñun Sonko rek, parce que xam benn objectif la ñu am muy 2029. Ñu nag moom gunge ko, def lépp, ànd ak moom ba 2029, fal ko mu nekk cinquième président. Ñun loolu rek lañ bëgg te loolu la ñuy dox, waaw.
Am micro.
Bëgguma kenn, moom rek laa bëgg.
Bëgg?
Moom.
Bëggoo Diomaye?
Ki.
Diomaye.
Xaw ma ko sax, kan la?
Xamoo Diomaye? Le président.
Wallaay xaw ma ko.
L'homme de Ndiaganiao.
Ah, xaw ma ko, xaw ma sax tur boobu mosuma.
Madame, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay bu baax, sëriñ.
Tur beeg sant bi?
Ndeye Astou Diop.
Yaa ngi tey ci marché bi.
Waaw, maa ngi ci marché bi.
Tey lan moo waral teewaay bi?
Ñëw soutenir avant tout suñu grand frère, grand père, mais aussi dooleel Ousmane Sonko, monsieur le maire.
Alors tey seen parti bi bëri na coow, Sonko Diomaye, am indil Sonko, indil Diomaye.
Comme ni ko sama sœur bi waxee rek, yëguñu ko.
Yëgoo leen ko?
Dañoo focus ci Sonko, takk ay œillères Sonko rek.
Nee na parti bi léegi mu tasee bu wooyee nii.
Non, du mën a tas. Parce que li ko fondé dëgg la te dëgg du jeex. Waaw. Merci beaucoup.
Merci. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey yaa ngi ci marché bi.
Waaw, en tant que victime.
Victime nga woon.
Waaw, en tant que victime, waaw. J'ai été emprisonné pendant 7 mois. Waaw, lors des périodes de 2023 à 2024.
Tey noo gisee yoon ni muy doxee en tant que victime, en tant que koo xamante ne dañ ko xajoon ay liberté am?
Ñàkk si am satisfaction moo tax waral tey suñu taxawaay fii nii, ndax gis nañ ne boobu ba léegi bañ jëlee au pouvoir bi plus de 2 ans, gis nañ ne rien n'avance dans la justice. Suñu mbokk patriotes yi nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom di xeex si terrain bi, ñu si daanu woon, boobu ba léegi rendre ñu leen justice. Naxar boobu la ñu am boobu ba léegi ba tey jii, moo waral ñu wàcc si terrain bi ngir lan? Pour que le président de la République, puisque c'est lui qui définit la politique du gouvernement, pour qu'il rende justice à nos frères.
Nee na enquête yi mi ngi tàmbali.
Ku baax, enquête yi mu ngi tàmbali, waaw, dëgg la, ndax man mii di wax ak yow dem naa enquête.
Enquête nañ la. Depuis kañ la enquête?
Moo ça fait 7 mois, depuis ay novembre si je ne me trompe pas, oui. Te man am na dossier yoo xamante ne lu ma koy waxee rek amul enquête.
Yow sa enquête mu ngi avancé wala?
Ça n'avance pas. Bañ ma woowee boobu ba léegi woowaatuñ ma, woowaatuñu ma, woowaatuñu ma. Am na sax ay noo yu ma leen joxoon yi nga xam ne carrément ñoo bokkoon dossier, ñoom it ba léegi woowaatuñ leen. Mais dafa am lu ma doon wax sànq, ma ne am na dossier yoo xamante dafa jarul enquête bu sori. Lu si mel comme la dossier de Pape Abdoulaye Touré, dossier boobu noonu jarul ñuy war bu sori. Moom wax na la carrément ne kii moo ma torturé. Piste boobu lan moo tax mënuñ koo foncer boobu ba léegi? Te il a ses preuves, ndax carrément bu ñu doon ko torturé tur nañ ay tur, tuddee ay tur. Xam nga luy waaj, bu ñu waxee dëgg rek, suñu état bi dafa pareegul pour rétablir justice. Looloo waral ñu wàccaat say suñu terrain, te loolu gàcce la si ñun, te loolu gàcce la si ñun ñii, wallaahi.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Oui, fay naa.